Donc je vais dire le camarade Cheikh Mbow, n'est-ce pas? Di profiter aussi ci occasion bi di ñaan tey émission bi mu indi ay gindiku ci nit ñi, te tamit mu permettre que en tout cas ñu gën a comprendre lan mooy xew dans le système éducatif sénégalais.
Très bien, wax nga ko ci sa wet, Cheikh Mbow di directeur exécutif bu COSYDEP. Moom nag, ku ko dégg xam ko jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi, ndax saa su ne activité mi yëpp mun nañ bu ñu waxul en 100% it, pourcentage yu ci bari bari jébbal na ko njàng mi. Moo tax tey ñu fas yéene waxtaan ak moom itam ci crise bi ñu gis. Alors Cheikh, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, amaan mbégte dalal la ci Sen TV, rawatina Sen Show.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf ci invitation bi. Di nuyu waa Sen TV, tàmbali ko ci kilifa kër gi, le président Bougane, ak ñëpp di fi liggéey. Nuyu Ndeye ak Fatou Abdou. Di ziar aussi suñu rak, suñu xarit Yum. Ah, koo xam ni xàmmee nañ ko ci monitoring yi. Saa yi mu ne ko yow yaay nekk ci suuf di lijjanti lu kawe. Donc mu ngi ci équipe technique bi. Donc xàmmee nañ ko ci mu ci def aussi liggéey bu am solo. Di ñaan borom bi leeral xel yi, ba waxtaan bi mën a tax système bi mën a ànd ak dal.
Très bien, du ma ci wet benn yoon bi la émission dinañ ci ànd ak Ndeye Dimet Ndaw ak Fatou Abdou Ndiaye. Mbokk yi, dañu koy tàmbaleeg yow El Hadj Malick Youm mi fi toogal SAEMS ak itam jàngalekat yi. Alors ni nga ko waxee, bëgg nañu am ak leeral nag, parce que sénégalais yi comprendre ñu ba léegi jafe-jafe gu ñu am ci wàllu njàng mi. Aujourd'hui yéen a ngi wéy di laaj ay revendications yi nga xamante ni nii jëm na ay accord ak yeneen i poñ yi nga xam ne ci seen diggante ak état bu Sénégal. État googee mel ni aujourd'hui ku leen di tànqamlu, waaye léeg-léeg sax mu andi ay réponse tontu par rapport ak seen ay revendications. Waaye ci wet gi li yees mooy gis nañu ne ndongo yi mënatuñu, te it mbir mi sonal na leen ba saa su ne ñoom itam ñu ngi génn ci mbedd mi di sàkku ne dañoo bëgg a jàng. Ban lecture première ngay def par rapport à cette situation?
Voilà, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne tey situation bi yëgsi na foo xam ne fii effectivement bu dee dafay am ay télévision yu demee ni seen yos, ñu jël initiative pour maanaam organiser plateau yu demee nii pour gën a leeral. Vraiment du ñu def lu dul di ko rafetlu. Parce que nag presse dafay jouer ci réew rôle bu am solo bu nga xam ne nii defe naa tey bu ñu doon wax dañuy wax ne yéen seen groupe mu ngi ci loolu, ñu leen siy félicité. Léegi nag li xew ci secteur éducation tamit, ñaari poñ rek laa ciy duggee. Bu njëkk bi mooy tey ji ñu bëri soo leen waxee revendication yi, man sax léeg-léeg damay toog keroog rek par exemple. Déglu naa yéen seen télé. Un président national d'association de parents d'élèves ñëw toog fii, mais wax lu doy waar lu nga xam ne nii loolu syndicat yi waxuñu ko. Ñu koy laaj lan la syndicat yi di laaj, mu ne syndicat yi dañuy laaj ay indemnité de 100 000 francs. Man ma koy déglu, par chance ma tombé si. Ak yeneen ak yeneen yu ñuy wër di wax. Bon, beneen affaire bi mooy lan? Tey comme ni ko ñëpp di xamee, mais nguur dafa am doole. Ñoom dañuy def campagne de désinformation ak diabolisation. Maanaam ñoom xam nañ protocole bi ñu signé ak ñoom lan la bu baax. Xam nañ ñaata poñe ci ne ak xam nañ ak nan la ak naka la ak app yan lañ leen waxoon si lañ ko war a jëmmal. Dañ koy bàyyi fële de, yónni ay ndaw ndaw yoo xam ne nii peut-être dañuy wër plateau yi di wax loo nga xam ne loolu yëpp ñoom ñi koy wax xam nañ ne amul. Si ndaw yooyu dañ siy lim kenn ku nga xam ne c'est le directeur de la communication bu ministère. Moom tout ce qu'il dit par exemple, ça na amul dara lu mu jote ak maanaam actualité bi nga xam ne moo xew ci secteur éducation. Day dem di wër di wax ne dañu signé ak nguur gi benn protocole de 33 points, loolu amul.
Et pourtant c'est une voie autorisée, hein.
Oui, mais dama moom day jouer le jeu. Xam nga aussi nit ki, da nga koy xam, xool cursusam ak carrière am pour comprendre lu tax mu mën def lenn li te ak lu mu mënul def. Donc kooku li muy wax yëpp dama leen koy firndeel amul. Gis nga tey dañu préparer émission bi sérieusement parce que dañu toll ci période boo xam ne bi ak crise bi, il faut ñu am ay solution. Coow moo jeex wala di def désinformation, yooyu yëpp amul solo. Xam nga lu am solo? Peuple sénégalais bi dañu organiser fii ay assises nationales 2014. Bi assises yi jeexee, ñu ne dañu bëgg a créer Sénégal lu ñuy wax école de la communauté. Kon école bi, professeurs yi moomuñu ko, état bi moomu ko, ak askan wi yëpp moom école mooy cëslaayu réew mi. Buñ ci basé woon nag, damay fàtt ni gis nga protocole bii ngay gis ni lii mooy protocole du 30 avril 2018. Danaa leen si may copie. Boo ko tijjee, moom mii fekke na, ñeneen fekke, da ngay gis ne bëriwul sax page yi mu ngi nii. Gis nga, nga dem ci fin ba nga xool, mu ngi nii lu ñu bind fii, point numéro 6 ngay gis. Point numéro 6. Kon coow li yëpp Désinformation la ak jéem a yàq deru jàngalekat yi ak wax si ñoom lu dul dëgg. Askan wi du comprendre. Protocole bii moom mooy indi coow li, lii mooy aali kalaj gi. Protocole bii ngay gis nii, juróom benni poñ la. Juróom benni poñ yooyu nag, lu tax mu indi coow mooy boo ko jëlee tey tamit, dégg naa version bu bees, ñu ne état bi def na lépp ba mu des ñaari poñ. Loolu dañuy wax ne nekkul li am ak buñ ko tëkkalee ak dëgg ji. Déedéet, du loolu. Fii boo tàmbalee poñ bi njëkk, lan nañ wax? Da ngay gis ñu ne lenteur administrative la tudd, yaa ngi koy gis. Fii document bi dama leen koy may, ministre yi ñoo signé lii. Mu ngi nii. Ministre yi yëpp ñoo Leer na.
muy signature yu ñuy gis.
Lii mooy le protocole du 30 avril 2018.
D'accord.
Alors boo ko tijjee nga gis lenteur, dama lay njëkkee rek poñ benn bi. Lenteur administrative. Boo ko jëlee mooy numéro un. Mooy lan? Dañu ne Sénégal war nañ dem ba foo xam ne fii, comme waa Nations Unies ak ñëpp jàpp nañ ne ak fi xarala yi toll, nit war na mën a toll Fongolimbi, nga doon fonctionnaire, nga bës bouton xam sa situation. Ñoom ñu ne def nañ loolu. Yéen ñi may déglu ni xam ngeen loolu amul. Tey boo demee suba fonction publique.
Boobu le point respect amu ci.
Dama ne ñi bëgg a dem suba fonction publique nañ dem taxaw, dinañ gis léegi enseignant yu rang. Ñiy jóge Tamba, ñiy jóge Fongolimbi, ñiy jóge Kédougou, ñiy jóge Kevoy, ñiy Cokoy, ñiy Cemping, fu nekk li jóge. Xam nga lu leen di indi? Man dama bëgg a xam ndax avancé naa wala ama. Te loolu ñu ne tey bés bouton rek nga waroon def, parce que nous sommes à l'ère quand même du numérique.
ñu am Information yi.
Jeex na.
D'accord.
Benn point boobu dañ ko def numéro un, defuñu ko. Alors nga toftal si beneen point boo xam ne mën naa la sax jox ay estimation. Nga jël fii, dañu ne lan? Paiement des rappels. Bi ñu demee di daje ak ñoom, dañu juboo woon 2018 ne rappel moom bor la bu nga xam ne nguur gee ko yoreel jàngalekat yi. Jàngalekat yi da nga siy gis kuy xaar 10 at, 5 at, 8 at ngir ñu fay la sa bor. Loolu mënul ne. Ñu ne leen tey ngeen dajale xaalis bi ngeen fay ñii mu jeex. Ñu ne d'accord nañ si, nañ ko leen may àpp 3 at. Mu ngi nii ñu bind 3 ans. Calculer leen 2018 bu ñu signé. Donc 2019, 20, 21. Warul jeex. Tey boo duggee fii, keroog bi ñu mujjee def monitoring, waa ministère des finances si boppam ñoom ñoo def seen estimation, ñu ñëw ne li ñu mujjee calculer ñoom, yorel nañ jàngalekat yi fi mu toll 120 milliards yu nga xam ne nii bor la boo xam ne bii ci rappel yi la te fayaguñ ko. Ba ñoom sax dañ mujj proposer ne est-ce que léegi du ñu def benn solution comme quoi bu ñu bañee gouvernement bi di yorel jàngalekat yi bor, ñu def benn nouveauté mu tudd recrutement direct. Mooy que léegi bu ñu lay jël dootoo jaar ci yenn stage yeeg ay contractualisation ak yooyu nga xam ne mooy indi problème yi. Pour ñu def recrutement direct. Donc bu ma la jàppaloon poñ yi benn par benn.
Léegi El Hadj, pour aller beaucoup plus vite.
Lii mooy coow li.
Protocole d'accord bi ñaata poñ la?
Ma ne protocole d'accord bi dafa am déjà ñeenti poñ yu jiitu. Ñeenti poñ yooyu yu yees la yoo xam ne amul woon.
Léegi ñun lu ñu bëgg a xam mooy ci biir poñ yooyu ñoom yan point lañ ci respecté.
Très bien.
Agum.
Léegi protocole bii benn laa xam ne boo ko jëloon tey mooy indemnité de logement. Mu ngi nii, ah, indemnité de logement, parce que waxtaan wax dëgg daf si baax. Mu ngi nii ñu bind indemnité de logement. Dañu ne dañ koy jëlee 60 000 francs yóbbu ko 40 000 francs, ñu échelonné paiement bi. Ñu ne dañuy njëkk a joxe 1er octobre 2018 10 000, joxe nañ ko. Ñu ne dañuy jógewaat foofu joxe 15 000 francs au 1er janvier 2019, fay nañ ko. Ñu ne dañuy joxewaat au 1er janvier 2020 beneen somme bi ci des muy 15 000 encore, mu jeex. Loolu mooy 40 000 yi. Mais fi nga xamee ne wàcc nañ yoon mooy ñun dañ leen waxoon que loolu bu dee dañ koy def indemnité de logement bi non imposable lay doon, mooy net. Ñoom dañ ko imposer ba 40 000 yooyu ñu waxoon. Kon finalement ñu ngi fay ku nekk ay 20 000, 22 000, 23 000. Kon loolu sax wàccaat nañu yoon foofu. Bu ko weesoo si poñ yi nii yëpp, ma ne régime indemnitaire moo si topp ak yeneen.
Kenn respecté
amul benn bu nga xam ne nii respecté na.
Te loolu moo jur
te kayit gaa ngi nii te ministre yi ñoo ko signé ah.
D'accord, dinañ gën a xóotal waxtaan bi, dañuy jox rek kàddu gi Ndeye Dimet, moom it mu tàbbi ci waxtaan bi ginnaaw ba ñu leen nuyoo.
Jërëjëf Mouhamed, man aussi ma lay fay nuyu Fat Abdou, nuyu monsieur Youm Malick, am mbégte dalal la ci plateau bi, naka noonu itam ki nga xam ne rek mooy Cheikh Mbow Kosirep, nuyu la bu baax a baax. Damay des ak rek ak monsieur Youm. Dama bëggoon quelques éclairages par rapport ak accord.